Salaatuhu wa salaamuhu ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa radiyallahu an sahabati ajmain, radiyallahu anhum ajmain. Ñu tàmbali sant Yàlla bu baax a baax ci teewal gi mënum teewaat fii ren, ginnaaw bi nga xamee ni jotoon nañoo mottali at mi nu génn ci 22 fan ci weeru diggi liggéey bi ñu doon def. Ren nag ñu bëgg koo dooraat, loolu Yàlla def na ci dara lépp. Nu ñaan Yàlla, Yàlla may nu ci biir tàmbali gi lixlaas boo xam ne lépp jëmmam rek lay doon. Bu ñu ko defee ngir jëmmam it mu boole ca xabul, ndax moom sañ-sañam àgg na ci nangu sax lu sell, ndax lu ko neex def. Kon mu booleel mu ci xabul. Ñu bëgg a dugg nag ci téere bi nga xam ni mooy téere bi nga xam ne mboolem téere yi Yàlla wàccee ci yonente yi alayhim salaam moo ci gën a kawe, moo ci gën a jege Yàlla, moo ci gën a wér, moo ci mucc it ci soppi dara bañ ko wàccee te du soppeeku ba addina tukki. Muy téere boo xam ni boo ko jàngee am tuyaaba, sooy jàng lafs bi noonu rek da nga am tuyaaba ju rëy. Bu fekkee xeeti xam-xam yi ci nekk mu dëxëñ ko ci moom nga bëgg, moom nga ca jël benn di ko jàng ngir mën a xam-xam boobu mu may la benn cër ci xam-xam yi mu làmboo, da ngay am tuyaaba yàgg ki koy jàng yax bi yéen a yem. Xam-xam yi mu làmb nag mooy mbooleem ulumu shari yi nga xam ne sharia buñ ko waxee ci boole ijmaal ci bëmbëstal xam-xam yooya boo leen boolee mooy ilmu sharia. Lu mel ne xadis, lu mel ne lañu ca génnee buñ ko boolee alquran muy fiqh, lu mel ne lay lijjanti maska ya ndax nga xam araf wu nekk lu waral mu rafaa wala mu nasab wala mu xafat wala mu sukkoon muy nax, wala loo xam ne dafay lijjante nañu ràbbaskee baat ya niki ulumul maani ak balaaxa ak badiya, wala muy rab muy luy lijjanti mantiq bu ñu tuddee baat ba maanaamu baat ba lamb ak nu diisaayu baat ba toll, lu mel ni usul. Yooyu xam-xam sax ci biiram benn bu ci nekk am na ay fasale, ay xaaj. Yooyu yëpp boo ko boolee nag, ndax boo nee xadis mustalahul xadis a ngi ci biir, baxsu bi jëm ci wàllu rijaalu xadis ak baxsu bi jëm ci wàllu sixatul xadis bi ak baxsu bi nga xam ne moo jëm ci wàllu maanaal xadis bi. Yooyu yëpp nga dajale ko dugal ko, alxuraan nekk seen ndey, ñu nekk ay doom yoo xam ne dañ koo topp. Su ko defee moo taxoon salaf bi ñu ñëwee kenn ku ne seet cër bi nga xam ni moom la Yàlla def fat ko ci yow ci téere bi, ndax Yàlla ca wàll googa nga mën caa leeral sa kemt laayal kattan, ndax loola di sa cër ci alquran, di sa cër ëllëg ci tuyaaba ji nga xam ne moom la Yàlla dig ci kuy jàng téere bi. Lii mu indi uloomu sax yi, benn bu ci nekk la ñu ca taalif kenn mënu koo lim, benn bu ci nekk rek am na rijaal yoo xam ne tajarradu li taalif fi zalikal fan, nga xam ne dañoo rafle ko rek ngir loola. Wa jazaahumullahu xayra jazaa. Su ko defee nag mu desit nag ñoo xam ne ñoom bi ñu jógee ñoo jël li ëpp solo ci mbooleem yooyu yëpp, mooy taxaw nag ci yaxu alquran bi jéem koo def tafsir. Muy lan? Baatu fassara yufassiru mufassirun mufassarun fassir tafsiran huwa isaaru ma xutiya maana, mooy wuññi lu ñu muur am maana. Rijaal yooyu ku ci jëkk a def lu ñu bind teggale ko ci Yaxu alquran bi mooy Muhammad Ibnu Jarir at-Tabari. Ñi ci des ñëpp ilmu riwaaya lañ doon jël, jële ci diw mu jële ci diw ñu dégg, waaye jëluñu xalima bind boole alquran ak lañ koy maanaa. Ibnu Jarir at-Tabari moo ko def. Moo tax jazaahullahu xayran. Gannaaw bi it gaa ñi xam ne yëf yi mënuñu koo tuutal, moo tax ñu yaatal ko. Lii moo indi kutubu tafasir daal di bari nag. Ba ñu demee ba tafsir yaatu it, kenn ku nekk bi ngay firi am na lu sa xel daj ci fànn goo xam ne moom nga bëgg a firee alquran yow. Su dee fànn goo xam ne dangaa bëggoon bu jotu ba nga cay indi ne ci alquran, nga daal di firi xëcc jëme ci wet googu. Lii moo indi kutubu tafasir. Léeg-léeg nga gis tafsir boo xam ne fiqh ak ulama i masaahibil arbaa la gën a jàng jëm, lu mel ne Qurtubi. Léeg-léeg nga gis tafsir boo xam ne xadis kese la firee comme Ibnu Kasir. Léeg-léeg nga gis tafsir boo xam ne si ulumu ilmu nujum ak géographie ak lu ca aju Tantawi. Léeg-léeg nga gis tafsir boo xam ne ulumul balaaxa ak maani comme tafsir bu ndaw bi ñuy wax, tafsir bu ndaw la boo xam ne ulumul maani rek la firee, ñu ngi fi. Naa ci ñëw. Am ñu firee tasawuf ak li alquran junj ci baatin, ci dëggal saalihiina yi ak ñi nga xamee ni génne nañ ahkaam yoo xam ne jéggi na fi ulamaawu sharia yem ci alquran. Ñooñu ñi nga xam ne ñoo mën a tudde mutasawwif. Te loolu ruuxul bayaan junj na ci lu bari, ruuxul maani junj na ci lu bari, te am na ñoo xam ne sax dañoo inkaar yooyu, waaye fekk na ko Yàlla xam ne. Waaye alquran Yàlla may kenn ku dul yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga dégg lépp. Kenn ku ne fànn ga nga féete woo nag mën nga kaa dégg moom ba jeexal lay ya lépp ci alquran, waaye nag wàcc fa sa fànn morom bu ko laal. Bu ñëwee yamal foofu rek. Moo tax xanaa ko ba tey ci tafsir, kenn ku ne dëggal ko ca fànn gam ne, bis bu laalee fànn moroomam wàcc ko ak lu mu mën a am ak dara jaam. Parce que ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa am fu la Yàlla ne taxaw fa yem fa, foofu du sa place ak koo mën a doon. Boo gisee ku bokkul ci ulama yi masaayib arba mu laal Maalik ñoom fa bu ko tudd jéggi ko, lu mu la woo rek wàcc ko fa. La muy wax ay wax rek, ay yuux rek, lu muy wax duñu morom, day yuuxu ba dem rek dafa def dara. Bis bu duggee ci groupe bi nag nga xam ne mi ngi ci groupe bi, bu boobaa nga déglu ko. Ñoom itam dëggal leen ci fiqh ko rek ak lu ci aju. Bis boo demee ci yeneen fànn yi nga xam ne dafa am ay borom ñu ko Yàlla teg ci seeni loxo, bàyyi ko ak ñooña, waxal ak ñoom. Bu dee ci tasawuf nga dem ci Cheikh Abdou Qadir Jilani, Cheikh na Ahmad Tidiane, mu mel ne kii Cheikh Abdou Aziz Dabakh borom lu ñi nga xam ne Yàlla déy na leen secret yoo xam ne mi ngi ci biir alxuraan, te ñoom sax jànguñu ko, duñu xool ulumu nasr ba tey. Loola moom luñ ca wax rek taslim, parce que foofu la mooy seen masab li kulli unaasin masab. Te nag nee naa la ku dul yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam boole woo ñaari masar, benn masar rek ngay jël. Su boo bàyyee sa masarab ne di jéem a laal sa masara bu morom, soo amee mari fa yow bu ko geesu, demal sa yoon. Xam ne masara bu morom moom Yàlla mayu ko ci cër te du ca dindi lenn it nag. Ñooñu dañuy continuer, dañuy dem de, parce que Yàllaay bañ du la may sa wet da nga jeexal mu wëlbatiku fekk la ci wetu jàmbur nga defal lañu mu di la déglu. Naa ko ba tey. Moo tax ku mës a bind ci fiq gannaaw ulama yi masaay bi arbaa say wax kenn déglu, da ngay jékki-jékki rek sa téere di nootewu ca mbedd, te da ngaa wax ci wax boo xam ne foofa du sa place. Demal fay sa place nga taxaw fa. Lu ko mooy léebu araba dalay dal, laysa bi udri bi husika fadruji, génnal fii du sa place. Kooku ki yor yëf yee ko mel muy Yàlla. Alxuraan a ngoog foofu sax du ma fi guddal ndax mënoon naa fee gën a yaatal. Yeneen ulum yaa ngi ci biir yu ma tuddul moo ëpp fuuf. Nga dëkk ci ilmu qissa ak anbiya yi ak mursalina yi fi Yàlla jaar ak ñoom, am nañu ci bind lu ne te mënuñ ko sax jeexal. Wallaay ba Yàlla tàmbalee ci aadama ak malaayika yi rek mënees na cee taalif téere bi jeex te jeex. Alxuraan a jaar ci digg bi. Nga jóge ci ilmu isaaraa ngi ci biir junj Yàlla yi nga xam ne baaraamam bi mi ngi joxoñ di wër addina bépp ak alaxira di wër alamam yépp. Te kooku mën nga ne ulum yooyu sax akaabiru anbiya yi rek ñoo ko xam ak mursalina yi, siddiqina yi mel ne Seydina Abubakar Sadiq, ñu jege yonent yi, te ulum yooyu Yàlla da leen di nëbb leen ko, bu leen ko laal.
Parce que nit ñi attanuñ ko, mu bare leen te mën a baaraam Alxuraan baa ngi leen di joxoñ, mu nga fu nag loo fi ni nekku fu nag mu nga fu. Aha, parce que baaraamu Yàlla dafa gudd te nit ki dafa tuuti. Misaalal nit ak mbindeef yi tey, yow mu day nii nga day ci xam-xam bi nga yor, soo bindoon ab lettre jox ko mbooloom sànqaleñ ñu di ko jàng, ndax li nga yéene ci lettre bi lépp xañ na ci dënnu sànqaleñ bi. Te mbindeef ak mbindeef nga bul fàtte, sànqaleñ li nga tuuti mbindeef la ngay mbindeef. Fa kayfa bil xaaliq wal maxluq, darajatul xaaliq wa darajatul maxluq. Léeg-léeg waaye di wax ree sax da lay jàpp. Bu kenn foog ni kenn peeg na ulumul quran illa an yarisullahu al-ardha wa man alayha. Kenn rek moo ci xam lu ci kenn xamul, mooy sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Gannaawam du malaayikal muqarrab, du nabiyul mursal, du Jibril, du waliyu, du xutbu, du kenn ku mën a xam li Yàlla denc ci alquran. Suñ ko defee mi'atu alfi juz'in nga xam ca benn juz bu mat 100,000 xaaj, 90,000 ba ak juróom-ñeent ak 999 mu ngi des ci xam-xamu Yàlla ca benn xaaj ba nga yem ca yuuxu ci des nga tax ci Yàlla ko téye. Bu ñu xamee loolu nag, kon léegi dañu daal di wommatu, daal di noppalu. Su ko defee nag tey ñun li ñu jublu fii ci tafsir bii mooy jéem a leeral yax bi nga xam ni moom la Yàlla wax ak ñun. Te yax bi nag di loo xam ni lu doy sëkk la pour jullit bi mën cee jaamoo Yàlla ni ko Yàlla bëggee te du sonn. Donte maanaa yee ca biir doo ko jeexal, doo ko xaajal, waaye yax bi moom da nga ci mën a dégg li la Yàlla digal, li mu la tere, li mu la dig ak li mu la tëkk. Lii nag moo waral ñu firi alquran. Su ko defee nag firi moomu nii nu koy defee, mbooloo mi di dajaloo ñu di ko déglu, nekk na loo xam ni bu la neexee nga ne moom moo ndax loolu cosaan la wala moom bidaatu la, ñu ne la du bidaatu, sori na ko lool. Bal hiya du sunna, déedéet, bal hiya du mustahab, lu mu doon nga ni fardun la min furudil kifaayati, benn farata la ci fardu kifaaya. Nga ne ndax loolu am na fu jot, nga ne waaw waaw, Yàlla nee na afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, xanaa duñu settantal téere bi. Téere bi dañ ko wàccee ci yow te ni la nanga ko settantal, seet maanaam nu mu demee, woote it jëme ci ni na ngeen ko xam, na ngeen jàng téere bi te na ngeen ko xam, te bu ngeen ko xamee na ngeen ko xamlewaat. Xamle gi làmb lépp, ku mën a xamle xuruf bi xam leen, ku mën a xamle maska gi xam leen, ku mën a xamle tajwid bi xam leen, ku mën a xamle maska gi xam leen, ku mën a xamle tafsir bi rawaati, ba nit ñi mën a xam li Yàlla wàccee mu jóge ci moom jaarale ko Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Lii moo andi nitu Yàlla yëpp, fuqaha yëpp, ijma ulama yi masaahibil arbaa wa xayruhum ñëpp min ahli sunnati wa xayruhum, ñoom ñëpp ittafaqu ala anna tafsirul qur'ani fardu kifaaya. Moo tax borom waykat ba ni wa afdalul ulumi fil itlaq tawhid rabbina ala ittifaq wa badahu tafsiru lil qur'ani suma al hadisu xaala ko daymaani. Su ko defee nag firi alquran comme fardu kifaaya la, mooy bu ca ñenn nag nekkee di ko xamal ña ca def, ña ca def mën nañoo def leneen, waaye nag nañ leen di dégg. Kon buñ la nee tafsirul quran ndax sunna la, neel moo ko ëpp doole. Ñu ne la ndax mustaab la, nga ni ëpp na loolu. Ñu ne ndax waajib la, nga ni ëpp na loolu. Ñu ne lu mu doon, nga ni fardu kifaaya. War na am ñu ci taxaw di ko jottali nit ñi ci at yu nekk, ci jamono bu nekk, ci weer yu nekk, même sax du jagoo ci wenn weer wala benn at, ndax nit ñi xam li Yàlla wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax loolu la Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nun yónni nanu la ngir nga jottali nit ñi li ma la yónnee. Bu fi yonent bi jógee it, ku dikk te war a àgg ci darajatu jottali, war na nga jël la Yàlla joxoon yonent bi sa kemtalaayal kàttan yow nga jottalee ko noonu. Lii rek moo indi ñuy dajaloo di firi alquran bi lépp. Kon nag tey wet googu laa defee iftitaawu ubbi kaamil bi, ndax damaa yàgg a waxee ci wàllu dajale alquran ak wàllu saxaaba yi nan lañ def ba tënk téere bi ci diggante ñaari feggu yi. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko bindoon rek Bind lu ko, waaye booba nekkul lu ñu dajalee ba mu nekk ci benn téere. Looloo ngi am ci jamono Seydina Ousmane. Loolu dama ko yàgg a wax lool, moo tax ren ma jëlee alquran ci wàll gi nga xam ne mooy leeral gi, mooy firi. Su ko defee nag ñu daal di ciy góorgóorlu suñu kent laayal kattan. May wax ni ci at mu nekk tafsir aajo na xam lool, jéem a xam maana yi nga xam ni moom la Yàlla bëgg lu néew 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 ci bi ngay jottali alquran nga xam ko, nga xam naxwu, nga xam luxa bi, nga xam maani mi, nga xam ci xadis lu law, maanaam lu xaw bari, xamit fiqhu. Su fekkee ni mënuloo xam fiqhu ala masaibi ulama ila ulama yi masaibi al arbaa it, nga xam fiqhu benn mazhab bu leer nañ boo xam ne moom loola yow da nga mën a xam ay ahkaamam yem ca. Su ko defee lii moo waral firi alquran a ngoog, ñu góorgóorlu ci te nu bàyyi xel ni kenn ku nekk ci nun ama ajatil wadaa yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ballighu anni walaw ayatan, jot li leen jëlee ci man donte benn xaayal. Kon téere baa ngi wàll bu ci waaye nekk yaa ngi koy jot li. Su ko defee nag nuy ñaan mbokki daara yi nga xam ne ñi ngi ñëw ñëpp, di leen jéeb, di leen woo ni leen ñun day ñoo ngi nii, di leen wax ni téere bi ñoo ngi wax ni bépp taalibe boo xam ne mi ngi sàkku xam-xam na def itteem ci biir xam-xamam war a jàng ba àgg ci tafsirul Quran fii, bañ a yem ci itte ju gàtt yoo xam ni day yem rek ci téere yu ndaw daal di noppi. Na jàng ndax Yàlla waay ëllëg ak si biir mbooloo mu fi nekkatul mu ne am meneen mbooloo mu ñëw mu taxaw ci téere bi di ko jot téere baa. Su ko defee nag ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal nu wér ci tàmbali gi, defal nu wér ci digg bi, defal nu wér keroog bu ñu koy àggale ci saayir ak ci baatin, boole ci xaboolam gu mat sëkk. Te boo xamee ni mi ngi koy def xabool it mu may nu gën jaa kawe ci darajatul xabool, daraja xabool ba sës ci darajatul anbiyaa wal mursalin, mu jox nu foofu, bañ ñoo jox ci darajatul xabool ba suufee. Su ko defee it nu ñaan Yàlla bu nu tàmbalee téere bi lépp lu nu ci bëgg a wax yal na Yàlla jaarale nu ci sawaab ba nga xam ne moom la gërëm, te bu nu juumee it mu soppil nu sunu njuum googu muy sawaab. Ndax doomu aadama moom lépp lu muy def rek na gëm ni njuumte moo cay gën a bari, ndax moom dafa manqué. Waaye téere baa ngoog, yal na nu Yàlla dimbali jàppandal nu ko te nu yàgg sonn ngir alquran rek, sonn ngir jëmmi Yàlla rek, sonn ngir ëllëg rek, te Yàlla wubbil nu sunu dënn ba nga xam ne mbooleem lu nu ciy def jëmmam rek mooy tax, du nu ci wut lenn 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 lu dellu ci masaalihu dunyawiya lu dul jëmmi Yàlla. Kon nag auzu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sunu borom subhanahu wa taala nee na bismillahi ci turu Yàlla moomu nga xam ni moo bind jaam ñëpp, arrahmaani ka di aji yërëm mépp mbindeef mu ne ci àddina yërmande ju dijj, arrahimi ka di aji yërëm képp ko soob ci alaxira, te rahmaani lamboo way màgg xéewal yi nga xam ne mooy xawaasul xams, arafi rahmaani juróom la, mooy li doom aadama di yége juróom yi muy yëguwaayam yi, dégg, bakkan, gémmiñ, nam tuddati bët ak làmm. Rahmaani yóbbaale na ko, yooyu ñooy xéewal yu mag yi. Rahimi mooy ki jagleel ay yërmandeem ëllëg bu ko soob ci àllaaxira. Kon nag turu rahmaani Yàlla dong nga ko jagoo, ndax moom moo attan di yërëm ay noonam, waaye doomu aadama agul foofu. Rahim nag mooy ki yërëm ay soppeem, moo tax nafsu bi Yàlla dana ko tudde nit, moo tax yonent bi Yàlla tudde na ko raofu rahim, ndax yërëm ñi nga xam ne ñooy say xarit, loolu moo gën a xaw a xaasu yërëm ñëpp. Ah, nee na alhamdu mboolem cant yëpp nag, xeetu cant wummanti doon li laay ñel na Yàlla. Cant mooy ndam ak tagg ci ku def loo xam ni ñëpp mën nañ koo gis, mën koo xam. Moo tax Yàlla bi muy tagg boppam alhamdu la wax. Sukuru nag mooy koo xam ne daf laa defal xéewal nga ni ko jërëjëf, gis naa li nga ma defal. Moo tax xamdu moo gën a matale sukuru.
Ndax mooy ki def ndam, soo yëgee ndam li ak boo ko deful, boo ko yëgul, boo ko xamee ak boo ko xamul, moo tax ñu tudde ko xamdu. Moom mat u nag axawaani ñaari mbokk lañ wax. Alhamdu cant lillaahi ñeel na Yàlla rabbil alamin kay borom bindeef yi. Alam mooy kullu ma si wàllaahi. Am na alamiina, alamul ulwa ak alamu sufla. Alamul ulwa mooy aras, kursi, samawaati, nujuumu ak yeneen alam ya fa Yàlla bind te mënunoo leen a xam. Am na ñu ne 10,000 alam ak juróom-ñett la Yàlla bind. Kon te àdduna benn la ci. Kon alamina yëpp Yàlla moo leen moom. Ba mu leen moomee it moo leen di rabbu. Baatu rabbu la jëfandikoo. Rabbu mooy kiy defar, di yokk, di toppatoo, di taxaw. Baat bi loolu la tekki. Moo tax tarbiya bi firi tarbiya mooy lépp loo yor te di ko defar, di ko toppatoo, di ko taxaw, loolu mooy rabb. Arrahmaani kadi aji yaatu ji yërmande ba yërëm bépp ay noonam ci àdduna. Rahimi kadi aji jagleel ku ko soob yërmandeem ci alaxira. Nee na maliki yawmi diini, am ñu jàng maliki yawmi diini. Nee na mooy buuru bis penc ba, moom la ñu jëkk a bind. Maliki nag moo gën a matale ci maanaa, waaye maliki moo gën a gudd ci araf. Ndax boo nee maliki yokk nga wenn araf, xiraa la, yonent bi jàng ñaar yëpp, ñu bàyyi ko noonu. Maliki yawmi diini mooy buuru bis penc ba. Loolu li tax ñu koy jàng mooy Yàlla dafa ne li manil mulkul yawma, ñu ne lillaahi waahidul xahaar. Kon nguur yawmal qiyaam buur benn la fa, mooy Yàlla. Adduna nag buuri majaas am na fu. Buuru majaas mooy ku ñu tudde buur ab diir, bu ñu doxee ay fan ñu ne folli nañ la wala dee nga, ñooñu xam nga duñu buur. Malik yawmi diini mooy moom bis penc ba, bisu diinu mooy jasaa'u ci luxa. Kama tudaanu tudiinu, li ngay leblee lañ lay fayee. Boo gisee Yàlla tudde ko bisu diinu, mooy kenn ku ne li nga jëfoon ci àddina danañ la ni pay gaa ngi nii, sawaa'un in xayran fa xayrun wa in sarran fa sarrun. Iyaaka yow dong na'budu la ñuy jaamu. Yàlla moo saa jaam ñi niñ koy jaamoo de. Moo tax bi nga waxee loolu yëpp di xayba, nga ne iyaaka yow dong na'budu la ñuy jaamu yow Yàlla. Wa iyaaka te yow dong it nasta'iinu la ñuy dimbandikoo. Ñu ne luy ibaadatu? Ibaadatu mooy toroxlu bu ànd ak mokku xol te gëm ko ci baatin. Moo tax naafiq li muy def du ibaadatu ndax gëmu ko. Yéefar li muy def du ibaadatu ndax moom itam teguwul ci yoon. Moo tax ibaadatu mooy toroxlu bu ànd ak mokku xol, sa xol da koy yëg, nga teg ko ci ndigalal Yàlla. Moo tax ñu ne iyyaaka na'budu, yow rek la ñuy jaamu, wammatu nanu sunu baatin jox ci sa loxo. Wa iyyaaka te yow dong nasta'iinu la ñuy dimbandikoo ci jaamu googu, ndax boo nu seetaanoon du nu la mën a jaamu, ndax Yàlla nee na wa maa tashaa'uuna illaa an yashaa Allahu. Bu neexoon Yàlla ngeen jub. Kon Yàlla loolu, kon hidaayatu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu, dimbandikoo Yàlla. Ñu ne kon ndax dimbandikoo nit ñi day sirk, bu fekkee Yàlla rek nga dimbandikoo bàyyi ko fi, boo amee soxla dem ci nit ñu ni déedéet. Loolu du dimbandikoo. Yàlla moo la ni boo amee loo mënul demal ci sa mbokk jullit jéem ko faa wut. Loolu te Yàlla moo ko jox loola. Booy dem rek gëmal ni Yàlla mi ko jox loolu te yow moo la ko xañ, tey ci moom ngay dimbandiku. Waaye dimbandikoo woo ci waa ji, ndax jaam du dimbandikoo ci moroomam jaam. Te istiaana ñaari façon la. Istiaanatu bu aju ci jaamu Yàlla, kooku Yàlla rek ko mën, kenn mënu la caa dimbali, da nga dem ci Yàlla. Waaye istiaanatu bu àggu ci mbiru dunya bi rek nga xam ne moom loolu mooy matière Yàlla def ci àddina, loolu moom Yàlla da ko bàyyi ci loxoy jaam ñi, ku ne mën na la caa dimbali. Ku ñàkk demal ñaanaat, ku feebar demal faju, ku xamul nga dem jàngi. Loolu mooy istiaanatu ci li nga xam ne moom mooy nature. Ihdina Yàlla nag nu jubal yow Yàlla siraata yoon wa almustaqima wa di aji jub. Moo tax Fatiha yóbbu na mbooleem xeeti jaamu Yàlla, tawhid dugg na ci biir, ibadatu dugg na ci biir, njub dugg na ci biir. Ihdina Yàlla na nu jubal siraata yoon wa almustaqima wa di jub. Ñu ni siraatal mustaqima mooy wan? Mu ni siraatal la siina mooy yoonu ñi nga xam ni an'amta xéewal nga alayhim ci ñoom, te mooy yonente jiitu woon ak siddiqiina ya ak suhadaaw ak saalihiina ya. Xayril maxduubi te bokkul ak ñu ñu mere ña alayhim ci ñoom, mooy ña xam dëgg ba noppi sànni ko, yahoote ngoon. Ñoom xamoon nañu ci Tawreet lu Yàlla wax ci yonent ya, ñi ñëw gannaaw Muusa, ñu xool ko ba mu neex leen ñu sànni yonent yëpp, dem ni Muusa dong nga fi nekk. Yonent Yàlla Iisaa ñëw na ñu weddi ko, yonent Yàlla Muhammad ñëw ñu weddi ko ba di ko jéemal leneen. Xam nga ñooñu xayril maxduubi alayhim dëgg la. Wala daaliina du jeegee ne way réer ña walif njub, ñooñu mooy nasaraan ya. Dalaalatu mooy lu sànku. Ñoom itam dañ doon bëgg a wut njub far sànku, ndax dañoo dem ba Iisaa mañ waroon a gëm yem ca, ñu daal di koy teg barabu Yàlla, dendale koog Yàlla ni yaari Yàlla am. Kon ñoom sànku nañu. Moo tax Yàlla ni leen, Yéen wax dëgg Yàlla ca saar yi ci kaw danañu ci àgg léegi, ne leen yéen Iisaa Ibnu Maryama moomu ngeen wax, wala taqulu salaasatun intahu innamaa huwa ilaahun waahidun. Iisaa du Yàlla, ndeyam du Yàlla, arrêté leen, yenn Yàlla rek moo fa am. Kon dañoo réer, moo tax ëppal ci diine dana waral réer. Dar boo weesalee nit place nit, la nga doon jaamu day yàqu. Loolu moo yàqal nasaraan. Waaye gore demoon nañu bay bëgg a baaxle, bu ñu yemoon ci Iisaa yonent rek la, seen diine dina baax ba bi yonent Yàlla Muhammad di ñëw. Bu yonent Yàlla Muhammad ñëwee nag, Yàlla dootu nangu diine ju mu reconnaître, diine ju mu nangu lu may diine yi lislaam, donte diine ju jëkk ya wéroon na. Bu agsee ci yonent Yàlla Muhammad nag daf leen yooyu dama koo jeexal seen mbir. Wala daal yi nu jege ne bay réer ña amiin, Yàlla na nga nangu ñaan. Dëppoo nañ ci bokkul ci fatiha, baatu sakku Yàlla nangu li nga jàng la, waaye du baatu alquran. Ba tax na dëppoo nañ ci ni ku ko waxul ci alquran it sa julli wér na, moom amiin. Ku ko waxul ci biti julli it dara du la ca fekk. Kon amiin laysa min alquran ijmaan. Tafsiru suratul fatiha, suratul Baqara. Suratul fatiha mooy saar bi jëkk ci alquran, jëkku la wàcc nag, iqra moo jëkk a wàcc. Waaye fatiha moom juróom-ñaari aayaam yii nu firi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog, Jibril wàcc ci moom ñuy waxtaan, benn buntu asamaan ubbeeku, yonent bi dégg ko, benn malaaka wàcce ci ni put. Jibril ne yonent bi gis nga malaayka mii? Mu ne ko ah. Mu ne ko keroog ba ko Yàlla bindee ba tey mësta wàcc fii. Mu ne ko dégg nga buntu boobu ubbi ko ci asamaan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mësta ubbeeku, tey la mësta ubbeeku. Abshir bi nuurayni qad utitahuma lam yuuta nabiyyun qablaka, fatihatul kitab wa xawaatimi suratul Baqara lan taqra'a bi arfin minhuma ila utitaha, rawahu imam Muslim fadail. Mu ne ko bégal yow yonent, Yàlla yot na la ñaari leer yoo xam ne musuñ ko yot benn yonent ba Yàlla dalee yónni yonent ba fii. Mu ne ko fatihatul kitab ak amana rasul ba suratul Baqara. Mu ne ko ñaari yooyu wépp araf woo ci jàng Yàlla dana la ko jox, maanaam du ko delloo loo ci jàng mu nangu. Moo tax fatiha ak suuf daal nga xam ne julli boo kàbbar da nga ko jàng. Naa moom da lay wan ne alquran mbirum Yàlla la. Li julli di bari bari da nga koy tàmm ba boo kàbbaroon tey, bu ñu la ne woon kàbbaral bul jàng fatiha ñu may la junni, soo ko def loo fukki nit juróom-ñeent ñëpp duñu am dara. Nga teg fee ab junni rek ne gars yi kàbbar leen julli te bu kenn jàng fatiha, nañ jàng la ne soo nee allahu akbar bu ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah ñun la perte nga. Soo ko defoon juróom fukki nit juróom-ñeent ñi duñu am dara, kenn ka da ngay jàll te dana wet gu ne dana ko waaj. Kon nga xam ne fatiha jaasi biye nooraani yaa ngi ci biir bu ci Yàlla def. Li ma lay wax ci alquran mbiram dafa doy waar. Yàlla dafa def ci biir nuzulu ak tanazul. Nuzulu mooy wàcc na ba noppi, tanazul mooy fu mu toll leeru Yàlla gaa ngi ciy sotteeku. Xam nga alquran nekkul nii nga gis nii rek, fu mu toll leeru Yàlla gi mu jóge woon mi ngi ciy sotti ko guddeeg bëccëg. Moo tax boo jàngee aay bi, bi nga ko jàngee jàng ko jàng ko jàng ko jàng ko jàng ko ba mokkal ko, Yàlla da ciy sotti leer goo xam ni mën nga ni bis bu nekk Yàlla defaat na ci biir alquran dolli na ca beneen leer, wala wàccee na ca leer goo xam ne yow mi ko jàngoon bu kaamil bi jeexee boo tàmbaliwaatee kaamil bi ngay mujjee mooy dàq bu njëkk bi, ilaa ak ba keroog ngay faatu keneen ñëw jël. Xam nga loolu kon doy na waar. Ah, téere yi ci des lu téere baax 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 boo ko liiree ñaari yoon ba ko ñetteel da ngay sonn, ngay daal tekkee. Waaye alquran gis nga loolu mooy wane ne waxu Yàlla la. Faatihatul kitaab liñ koy mokkal mokkal, li muy yomb yomb, li muy nekk nekk ci buntu alquran, soo koy jàng du la sappi mukk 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 mukk. Julli gu ñëw nga gën koo bëgg. Su ko defee loolu mooy wane ni kon alquran meneen mbir la moo xam ni lu bàyyi ko ci Yàlla la rek, di xéewal goo xam ni saayiram ak baatinam Yàlla rek moo ko xam. Suratu Baqara moo ci topp ci tegale, waaye topp ci nag bu doon ne alquran wàccee iqra la ñuy jëkke teg yeneen i saar, waaye suratu Baqara daal.